Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu leen di soññ rek ngeen di gën di aimer vidéo yi, di ko partager te gën a bàyyi xel ci liggéeyu daara ji. Numéro téléphone bi ñuy jotee seenu barkeelu mooy 77 634 06 68. Ñuy ñëw ci réew mi ak fi mu toll. Ñu ngi ci mois de septembre, mi ngi jeex. Kon daanaka mën ngaa wax ne 5 ba 6 weer gën ngaa bari moo des ci élection yi war a ñëw. Tàmbali nañu di wax ay candidat ak ñu yëkkati seeni loxo, fëlxoo geeg pëccëxoo gi na tulleeg màlle ci waxinu wolof. Man nag li ma ciy wax ci wàll woowu, mënoon naa fi nekk di lim, di lim, di lim, di lim ba mu yàgg, waaye damay def benn résumé rek ci loo xam ne lii daal, su dee noonu la nar a demee, su dee noonu la nar a continuer, su fekkee ne li fi nekkoon moo fi nar a nekkaat, su dee ku ñëw da ngay wéyal li fi nekkoon, mooy jagal sa bopp, jagal say mbokk, sécurité sa bopp ak say mbokk, faju sa bopp ak say mbokk, njàng mu baax say doom ak say mbokk. Loolu lépp nga def ñu ko ba noppi, ñun ñu nekk ci toskare, seddoo suuf si, paccoo ko, rawatina suuf yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkki taax yi nga xam ni am ciy jor ay millions, faf ñu naan ay milliards. Li génn ci suuf si it boobaak léegi ñu koy dégg rek, wala boog seen nga ci am lu mel na phosphate bi nga xam ni daanaka ñun ba ñu juddoogul la woon. Su dee kii ñëw nag day def tamit mbay mii ba tey, ñu yor gopp, ñi yor machine u sismar di ko takk ci mbaam. Su dee kii ñëw day continuer engrais bii ñu koy séddoo ci seen biir ñoom, di seen séddoo jiwu bi, di jël marché jiwu sax di ko jox ay nit ñuy jox jiwu bu amul qualité. Li may wax nag, loolu moom sama firndey bopp laa ci am. Su dee kii ñëw dafay ubbi suñuy frontière, lépp di jàll. Frontière u Sénégal la gën a yaraax ci àddina. Moo tax gis ngeen ko, ku nekk ngi ci réew mi ku fi bokkul, te ñu ci bare dégg ngeen ko fii. Bari na fi réseau caay-caay yu ñu fi démantelé, ay gan lañ fi, rawatina ci wàllu informatique bi, cybercriminalité. Ku fa dem laaj leen ko, duñ ko weddi. Métier yépp dee nañ ndax bagage yoo xam ne ñu ngi koy jële bitim réew di indi. Wuude mënatu la jaay dàll, tailleur mënatu la ñaw ndax fëgg jaay bi, menuisier mënatu la liggéey ndax meuble yi. Ñu ne déete waay, alkaati yi ak gendarme yi ak militaire yi waroon a sàmm suñu sécurité di ñu faat, di ñu làggal, di ñu toroxal. Démb rek dégg naa ci lu xaw a mel noonu ci Ngor, maa ngi koy topp, xamaguma nu mu demee. Kon ci gàttal.
Su dee ñii ñëw dañoo fas yéene nguuru nguur gu mat, baadoola du am lenn ci li tax muy fal ak a follee. Mu jëlaat moo moomeelam. Kon ñu bàyyi réew mi noonu, mu bañ a am président, bañ a ami ministre, bañ a ami alkaati, bañ a ami gendarme, bañ a am administration. Ñu bàyyi Sénégalais yi ci seen bopp, ndax nag loolu la ñuy dund fi mu ne. Ndax bàyyi woon ñu ñuy dund ci suñu bopp moo ñu gënal lii fi ne. Man boog man moo ma ko gënal, ndax lenn lu la état di defal amut. Suñu mënta séddoo réew mi, mënuñu koo jaay, ku ne jël sa wàll, ku nekk nangu say sañ-sañ, téel ko sa bopp. Su boobaa nga xam ni sax boog loo am yaa ko may sa bopp. Sécurité bii nga xam ne moom nga ñàkk, nga dem defi say pexe, wut say jaasi ak say fital ak say kuur ak say malagulu, jox sa waa kër ñu téye. Bu guddee, bu caay-saay duggee sa kër, nga fàdd mu sedd, nga gas suul, jàmm ne ñooy. Ndax nag loolu la ñuy dund. Su boobaa ceeb beeg diwlin jeeg dootuñu ñu ko indil di ci def ay milliards. Dañ ñuy bàyyi ñun ñu defi suñuy pexe, seet lu ñu mën a lekk. Su boobaa nit ñi daañu débrouiller, parce que ci débrouiller la ñu nekk te nguur a ngi fi. Su boobaa dañu dem faji suñu bopp, c'est fi pexe, ndax hôpital yii dem dee la. Su boobaa danañu seet ay yeneen pexe, ñu dellu ca reeni maam ya, wala ñu topp suñu një bu ñu feebaree, wala yaasu billah, ba fu ñu mën a dem fajoo ji, ñu fajoo ji fa, ndax looloo fi nekk. Su boobaa njàng mi danañu jël suñuy doom nag léegi, seet ay pexey bopp. Nga seet ndax da ngay jàngal sa doom ci sa kër, wala boog dañuy dell ci pexe yu jëkk ya, ndax njàng moom amatul moom itam. Ku ne def say pexe pour faju, pour am sécurité, pour lekk, pour jàng. Su boobaa nguur dootul amati, kenn dootul la tegati nag fitna ji ñuy dund. Soo nee miix, ñu jàpp la tëj. Soo nee miix, ñu kar-kar la ci mbedd dóor. Suñu suuf yi kenn dootu ko nangu ci suñuy loxo. Suñu jën yii dana dellusiwaat ñu koy lekk, ndax kenn dootu fi ñëw di ko manq di yóbbu. Li nekk ci suñu suuf si, xanaa su boobaa danañu bàyyi waa Sabodala ñuy gasal seen bopp or ba, ndax mën nañ ko. Ñun bi ñuy xale, ginnaaw chemin de fer dañ fa daan gas lu ñuy tuddee kaaraas. Daan nañ ca amas lëf, nga am bettex wala nga am leneen bronze wala nga am përëm. Su ngoonee nga dem yóbbu, dem jaay. Ñun ñu def noonu ak su ressources yi ña ca am ci seenub dëkk def noona. Ku mën a sol sa dàll dem foofa, ñu gas, jéem a jaay. Mais loolu yëpp ay pexe la, parce que lii fi nekk kat nag moom du pexe. Bu boobaa dañuy dellu ci sondeel ak lampe pétrole, bàyyi Senelec, bàyyi SONES, dem ci teen yi gas yi ak seyaan yi ak dex yi. Suñu amee problème ci suñu biir, dootuñu dem tribunal, dañuy jéem a toog waxtaan, indi ba mag ñi ci dëkk ba ak boroom xel yu rafet ya, ñu toog jéem a waxtaan cig maandute. Dootoo ci demati tribunal, ñu lay fitnaal, avocat yi di kàcc, di la wër, di lekk sa xaalis, procureur di la këll këllee ka fonto, juge bi di la tëj peine bu jaaduwul. Ay xale yu wax ay wax, ay quelques mots de trop, quelques mots du pas même de trop, ndax ñi nga bokkal wax nañu lu ko yées boobaak léegi. Nit dof, Abdou Karim Gueye, Cheikh Omar Diagne. Xanaa nit bu fekkee dafa def loolu ñuy wax flagrant délit. Flagrant délit mooy loo xam ne dañoo jàpp loxo bi wala ñu dégg li mu wax, mooy loo xam ne dañ la caa fekk ca jëf ja.
Li ci jaadu mooy ñu àtte la fi saasi. Ki nga xam ne dafa def jéyee ju ñu koy tuumaal te leeragul, kooku dañ naan pour les besoins de l'enquête, ñu topp di enquête, di laaj ak di gëstu. Ñu ne mën ngaa enquête weer, 2 weer, 3 weer, 4 weer. Mais flagrant délit, nit dof toog, li mu wax ñépp dégg ko, nga waroon ko mën a jàpp àllarba ca topp nga àtte ko, àtte woo ko, téye ko ay weer, 8 weer. Léegi xale boobu def ko ak ñeneen ak ñeneen ñeneen. Lu dagg xol noonu, lu mettee noonu. Kon su boobaa da ngeen ñuy bàyyi, dootuñu am yoon. Suñu amee problème ci suñu biir, régler ko. Kon dootuñu am ak problème nguur ba saaga wala nga wax un mot bu ñu ne un mot de trop wa kenn dootu la ne article 80, kenn dootu la ne incitation à la violence, appel à l'insurrection. Kon yoon dootuñu àtte ñàkkal te bare ndokk nañu nekk sax di reyante suñu biir mooy tane di. Su boobaa ku mën sa moroom duma, wala ku fi fanaan dib jaam, ñu dellu ca, nañ dellu ca ku fi fanaan dib jaam, buur dëgg, waa dëkk bi génn daw. Nañ delluwaat ci loolu. Su boobaa nga xam ne lu la naqari doo ko dem di ko jiiñi kenn. Ndax nag booba ba léegi, 60 ans d'indépendance, dara lañ ñu defalul dara. École yi ngeen di dégg, coopération. Tëli, coopération. Pont yi, coopération. Barrage yi, coopération. Lu ñuy def daal, coopération. Coopération japonaise, coopération allemande, coopération chinoise, coopération canadienne, coopération américaine, coopération belge, coopération italienne, coopération française. Lii daal la fi ne. Wax leen ma leneen, kenn ñemewu la weddi lii may wax. Si 60 ans d'indépendance, bu projet amee nga dem lebi wala nga négocier ji dikk ñu defar ko. Bu ñu indee xaalis bi la ñu war a defee projet ba, bu ñu nee 10 milliards la, balay agsi ci projet bi, soo moytul 1 milliard dafay agsi. Moo waral qualité travaux yi. Tali boo xam ne dafa waroon def 10 at, bu ñu dewee 2 at mu dajjati ko. Loolu nag man samay bët laa ci teg. Tali bii jóge ci oto fajar yi jëm kër maam Cheikh Mbay, tali boobu bañ koy def atam lu ma mettee noonu bariwul. Dañoo pare daw ay fan, gravier bi ñu teg ci kaw, oto yi di ci daw, dañu def gravier ba dafa dem ca booru tëli ba, amul goudron bu doy. Yoon wii jóge ci eneb jaar ci yoonu ndimme, trottoir yaa nga fa. Trottoir ya ñu waroon a def ca tëli ba, tëli bii ñuy wax tëli eneb jaar ci ndimme, ku dëkk ci Louga xam nga ko. Trottoir yi moom la dëkkandoo yi nekk ci wetu tëli bi jël def ko seen buntu kër, ñii def ko ay banc, ñii def ko lee, ñii def ko lee. Li may wax, ku ko weddi jaar fa. Ñuy joxe lempo, xanaa dootuñu ko joxe su boobaa. Su boobaa dootuñu jël suñu alal di ko dugal ci loo xam ne lii ay caaxaan la, waaye kenn dootul lebati ci suñu der ak suñu tur di ko jël di lekk dandiix. Amadou Ba nee ñooy mooy candidat yi Macky Sall, mu tabax palais boo xam ne bii ay milliards lay jar ci fonctionnaire laa wax. Ndokk am na mbokk mu ko nettali, nee na 37 ans booy gagné 1 2 millions 500, lekkoo ca, naanoo ca, defoo ca dara, di ko denc, nga liggéey 37 ans ci fonction, nee na moo lay may milliard, moo lay may milliard. Ndokk ba mu ko leeralee. Ñaata xaalis a fi naaw? Ñaata xaalis a fi naaw? Ñun fi mu ne réew mi li ñu yor ciy bor, suñ leen ko waxoon yéen Sénégalais yi ngeen dégg ko, seen àddina tukki. Te bor yooyu lu ñu leboon pour dara la. Yow fajuwoo, lekkoo, naanoo, nelawoo. La waaja doon wax, nee na baay bi dafa gaañu, ñu koy lijjanti, di ko lijjanti, di ko lijjanti, di ko lijjanti. Ndeysaan, ab dof la, di ko lijjanti ba daanaka 1 heure du matin, nit ñi taluñu dara, reer baa nga ca waañ wa. Dof bi jékki-jékki daal ne: "Deewoo, lekkoo, deewoo, reeroo." Moo ñu dal, looloo ñu dal, deewuñu, réeruñu. Delloo waat ñu ci jamonoy colon ya sax moo ko gënal, moo gën delloowaat ñi ci loxoy tubaab yi. Biñ fiy nekk ñun, ba fi tubaab yi ji nekk, ñun xale lañ, waaye am na luñ ca fekkee.
Ñu bàyyi nag réglementé bi tamit, dootuñu indi ay loi yu ñuy tënk, ndax bi ñu loi yi tënkee ci la gën a metti. Administration bi, loo soxla da ngay daw di jéggi siraat, Safa ak Marwa moo ko gën a sedd. Loo dajul ci administration pour am ko, ñu lay ndoxum loo, di la dugal ci ay caaxaan, di la corrompre. Léeg-léeg sax nga daje fa ku réew, mu ne la danga ko bëgg, munoo koo am. Abus de pouvoir. Ñun suñu dund tey dafa waroon a nekk àjjana. Suñu maam yi lépp daf leen jafe woon, lépp a jafe woon. Booba ndox amul, ay teen lañ yor, waaye kenn sonnul ci facture. Booba làmp lañ daan taal, am seen jàmm. Tey ji Senelec ak ñuy rey, Sonatel ak ñuy jekkali. Booba temps ceeb bii sonalul kenn, laax, cere, muy dund gu baax ñu ko daan dund, nekk ci suñu jàmm. Ndax nag dund dafa yàgg, yàggul di dund gi nag. Bu fekkee mënta neex kay, nga dellu ca cosaani maam ya. Su fekkee ne kii ñëw mënta soppi suñu metit yeeg suñu tartar yeeg suñu njàqare yi, njàng mu bon, hôpital yu bon, lekk gu bon, te mënoo caa jot sax faf nag. Nit ñi mënatuñoo am benn añ bu mat. Ndekki ku ne ci àll bi nga koy defee, mburoog ndambe, mburoog mayonnaise, mayonnaise boo xam ne loxo defaru ko. Yu bon yooyu nit ñi di lekk wëlbatiku duggaat ci suñu wérgu yaram. Mbokk yi, lii mënoon naa fee toog vidéo bi waxtu lëmm di leen limal lii ma leen di wax. Kon nag nañ am fulla, nañu am fulla. Ku ñuy am yaakaar ne lii dana deñ, bu fi ñëwee nañ wax ak moom. Ku ñu amul yaakaar ne lii doo ko dindi, soo dikkee di wax ak ñun, la gën a tuuti moom ñu wax ak yow mooy jànni la. Boo bëggee guddal wax ji, ñu jël suñuy yat génne la suñu koñ wala suñu dëkk. Ndax nag fullaay bay daqaar, jaay daqaar wala ma ñam jeexal ko. Sonn nañu, dee nañu, xut doy na. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.